Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Internet Sénégal bi 221 mbégte lay doon saa su nekk fépp foo xamante ni programme nekk na fa rek, ñu su actualité nekk rek ñu leen koy toppal. Tey ñu ngi ñëw fi nga xamante ni moo di Selo Teranga, ñu ñëw nag fekk ci benn ndaanaan boo xamante ni macha Allah mu jonga ma ba yàqu, bu nekk fii rek fii si moom la tàmbalee, si moom la yem. Saa bu itteel macha Allah bu jéemee def gën. Oumou Khayri wala Mamiko, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay delloo ziar, maa ngi nuyu tamit képp koo xam ne internet la nga ñuy seetaan, maa ngi lay sargal di la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah, mais Tata Oumou Khayri, sa jongo ma lan la tamit?
Ah, jéem rek, essayé rek.
Ma wax Oumou Khayri wala ma wax Mamiko?
Bu la neex. Waaw, bu la neex, amul benn problème.
Mais macha Allah am na solo. Mais Tata Oumou Khayri, à chaque fois dañ lay gis si fi nga xamante ni moo di écran yi. Tata Oumou Khayri, lan moo la dugg, lan moo la poussé à ce que nga nekk jigéen ak di feeñ si écran yi? Parce que ñëpp nekkul lu yomb.
Waaw, c'est vrai, nekk lu yomb, mais c'est juste une passion boo xam ne dama am yàgg bëgg art, yàgg bëgg li nga xam ne moom mooy cinéma, parce que man jàng naa ba am sama master 1 en transport et logistique et mën naa ne je suis une directrice commerciale dans une entreprise. Donc c'est à mes heures perdues et mes heures libres ci laay def li nga xam ne moom mooy cinéma, parce que dama ko bëgg, passion la.
Mais macha Allah am na solo, mais nga dugg si art bëri ay option, mais nga opté nekk actrice. Lan moo waral sa option, lan moo waral nga opté nekk actrice?
Bon, ñëwuma rek nekk actrice, nekk naa fi animatrice rajo, nekk naa fi chroniqueur télévision, liggéey Leral.net ak yeneen télévision yu mag, mais xam naa ne cinéma laa bëgg, moo nekk li nga xam ne dama ko sentir bañ na ko ba su may jouer day naturel, waaw.
Mais macha Allah am na solo, mais Tata Oumou Khayri fi mu ne série bi nga xamante ni moom la Sénégal yi di gën a seetaan, Tata Oumou Khayri foofu lay feeñ. Macha Allah, est-ce que loolu nekk na lu yomb?
Ah, Bété Bété, c'est une très belle série, wax dëgg fa neex Yàlla. Donc bi ma ci woowee, dama leen ne amul benn problème. Le problème mooy xam nga Bété Bété du ay acteurs yu ndaw ñoo fa nekk, ñu mag a fa nekk. Donc c'est vraiment loo xam ne challenge la pour que tu puisses vraiment nga defaruwaat, defar sa toogaay, gën a mën a joxe li nga xam ne moom la ñuy xaar ci yow.
Loolu am na solo, mais aussi tamit yéen ñi nga xamante ni yéen actrices yi nekk ci série yi, des fois nit ñi dañ leen di dut baaraamu tuuma te dans vrai bi xamuñu ne lan ngeen di dund. Lan ngay wax ci loolu?
Ah bon, mais tu sais, ah, li ci moom kenn mu leen tere wax, mais comme ni ñuy wax rek, ku ñuy seet ci gaalu xaj mu la ci fekk, loolu moo gën a am importance. Mais man, je sais que les actrices que je fréquente, la majorité sont des personnes très bien, franchement, liggéey rek a leen ñor. Maintenant nag fii Sénégal nañu focus rek, concentré wu ci liggéey bi.
Loolu am na solo, mais série bi nga xamante ni mooy Bété Bété, boo toogee di ko seetaan da ngay gis li nga xamante ni moom la Sénégalais yi di dund. Loolu mooy ñëw di relaté wu si série bi. Tey jii nii rôle bi nga xamante ni yaa ngi koy joué en tant que Oumou Khayri, est-ce que des fois du la arrivé ngay romb nit mu wax la kàddu bu ñaaw ndax série bi wala yooyu lu mel noonu?
Waaw, day arrivé moom. Franchement, dañ lay fekk sax sa liggéeyukaay naan la Oumou Khayri di la tooñ ak yooyu, mais lépp rek yaakaar naa ne ci série bi la bokk, ndax rôle moom boo ko réussir, bu la ñëwee fekk la sa entreprise di la wax yenn, ça veut dire que yaa ngi koy gérer, amul benn problème.
Mais nag mais tamit saa yi ne da ngaa lebal nga Ami Mbaye loo xamante ni su ma ko fayee doo mer.
Aliou Mbaye, ragaluma loolu. Man rek bandi laa.
Mais aussi am na solo, mais dañu gis dernier épisode, su ma juumee avant dernier épisode, nga joué séquence boo xamante ni macha Allah lu daw yaram la. Ami Mbaye doon jigéen boo xamante ni yow joué nga loo xamante ni si série bi moo waral mu ñàkk ëmbam. Est-ce que loolu nekkul loo xam touché na la?
Lu diis la, non, lu diis la. Après dama feebar 2 fan sax.
Ndax loolu?
Tellement tellement pour te dire que dafa diis. Waaw, ndax xam nañ Sénégal ñëpp waxi doom Bi si jëlee tout ça, te pourtant Yàlla mooy maye, parce que ñàkk na fi doomam jiñ ko ku nekk te fàtte ni ndogalu Yàlla la. Donc sant Yàlla rek. Ça a été très dur de tourner cette scène, mais après dañoo góorgóorlu rek gérer.
Loolu am na solo, mais aussi jigéen ñi nga xamante ni dans la vraie vie ñoo nekk ci kër yi di sëy, aussi tamit di wujjee, lan ban message nga leen di lancer? Parce que Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ni fi la wujjee gën a méttee.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, waaye comme ni ñuy wax rek, sëy jaamu Yàlla la. Donc yaakaar naa ne jigéen bu dugg ci sëy wujj rek, c'est un choix personnel boo xam ne def na ko, parce que aujourd'hui chaque personne ci boppam bu toogee xalaat bu nee man mënuma wujje, xam nga lu dugg ci li nga xam ne moom mooy foyer polygame. Mais jigéen bu dem bu dugg ci foyer polygame, peut-être parce que àttan na ko. Mais en tout cas li may wax mooy foyer polygame, ku ci nekk il faut ngay mën a jëlale, il faut ngay mën a jéggale, il faut ngay mën a boole, il faut ngay bàyyi mu sedd, c'est très important, waaw.
Mais sa kër càmmiñ ma ko jox xaalis gisatuñ la fa de, ci tam alkaali.
Waaw, xam nga dañoo fa daaxoon nag, looloo génn ko sama xol ba léegi.
Ah waaw, doo dellu yow dem kër gi jaxasoo na, doo dellu jënd kër gi.
Ah, dinaa réfléchir.
Macha Allah, mais am na solo, mais mënuñu wax ba jóge aussi waxuñu la lan moo waral sa teewaay fi nga xamante ni moo di événement bi fii ñu la fekk nii.
Waaw, man nag je suis partenaire au salon de la Teranga.
Salon Teranga.
Donc dama leen di accompagner en tant que Mamiko bu Femme Chic, Mamiko boo xam ni influenceuse la, Mamiko bi nga xam ne macha Allah dafa am communauté boo xam ne da koy suivre, ma leen di nuyu en même temps, looloo tax ma accompagner.
Macha Allah, Mamiko Tafa Oumou Khayri, maa ngi lay gërëm di la jaajëfal, mais nag dinañ la fekk sa waaw Femme Chic faaw ñu wax ci loolu tamit, parce que dafa doon groupe boo xamante ni macha Allah
Na ana Fallou Femme Chic.
Les influenceurs, merci de nous retrouver devant la scène, s'il vous plaît.
wax coow dafa bëri, wax ji dafa bëri si waa Femme Chic.
Oui, Femme Chic moom macha Allah neex a def, nekk na foo xam ne groupe boo xam ne dañ fay jàng, groupe boo xam ne day yeete, groupe boo xam ne dañ fay entreprendre, dañ fay liggéey.
Les influenceurs,
Man damay dégg des fois ñuy wax ci Femme Chic yoo xam ne amu fa sax. En tout cas Femme Chic officiel bool li fa xew mooy ñun dañuy liggéey, dañuy waxtaan, dañuy jàng, dara lu bon amu fa.
Griff, Magvision, Django, Mouha, Jopi, merci de venir devant la scène.
Am na solo, mais aussi nga doon jigéen xaar ñëpp xaar groupe yu mel noonu, ba pare des fois ngay dégg ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw di teg, est-ce que des fois doo toog affaire yooyu nga toog si nga ne est-ce que du ma bàyyi quoi?
La presse, Sénégal Web, Sénégal Buzz, merci de venir devant la scène, s'il vous plaît.
Mais xam nga ne Femme Chic année prochaine lay am 10 ans. Ban groupe bu jigéen ngeen gis fii ci Sénégal muy waaj am 10 ans? Ñi fa nekk, membre yi fa nekk 200 et quelques mille lañ. Yaakaar naa ne bu doon groupe bu bon la, disparaître na bu yàgg. Ba pare nag ma leen di wax nag ngeen waajal les 48 heures de Femme Chic pour sunu 10 ans yi.
Mais loolu day yëngal dëkk bi, day yëngu de.
Ii, loolu du yomb, du yomb, du yomb, incha Allah.
Macha Allah, mais am na solo. Tata Oumou Khayri, mën nañ la xaar ci leneen lu Bété Bété.
Waaw, man je suis actrice, c'est ma passion, du loo xam ne dama ko nar a bàyyi. C'est vrai que je porte beaucoup de casquettes en tant que femme, mais du tere li nga xam ne moom mooy sama passion ma koy def, waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay sant di la gërëm, merci beaucoup, jërëjëf.
Kontaan naa, merci, au revoir.
Jom jom bu ko amul doo dem, jom rek. Li dëgg la, jom rek. Maison de la Teranga. Bàyyi leen jàmbaar la, ku jug ni may jàmbaar. Maison de la Teranga, ñii de ñooy jàmbaar. Bàyyi leen jàmbaar la, Bari ku ma jor dëgër faral lamb, jàmbaar. Faral lamb doo solo Teranga daal, ñii de ñooy jàmbaar. Bàyyi leen jàmbaar la, ku jug ni may jàmbaar. Maison de la Teranga, ñii de ñooy jàmbaar. Yi bàyyi leen jàmbaar la, ku jug ni ñooy jàmbaar. Waa Salon Teranga dëgg la, ñii de ñooy jàmbaar. Jigéen yi mën góor yi ñoo nangoo liggéey. Mari ku ma joor dëgër fa la lamb fara lamb dem nga leen téye. Mor Thiam, Mor Thiam yi dëggal tase yi fi nekk sa wax la, am nga ci wax, am nga ci wax ne ñetti wax yi ci réew mi sa wax ne laa tudd ci li Yàlla dogal. Ku nangu li Yàlla dogal doo sonn ci xol bu jeex, ku bañ li Yàlla dogal di nga sonn sa xol bu jeex. Mor Thiam kéreebul Yow daase nga, heure boo génnee réew mi yëngu, fi yi tëf tëfi. Bakal kii daase la, heure boo génnee réew mi yëngu. Bakal yow daase nga, heure boo génnee réew mi yëngu, fi yi tëf tëfi. Bakal kii daase la, heure boo génnee réew mi yëngu, fi yi tëf tëfi. Sa ndar giir yow du mel ni jooja fekkul jooja mer bu yàqu la akay jooja fekk na jooja fii la ko fekk. Aar bi nga nekk kenn mënu la ci. Personnalité ak valeur kenn du la fekk ci la ngay yeggee moom nga mas a fekk. Taasu jinne la koy déete lu mu la dee nga def. Mor Thiam, taasu jinne la koy déete lu mu la dee nga def. Bul ko ci génne. Yaay Seex, bul ko ci génne. Bul ko ci dégg. Yow la réew mi bëgg, bul ko ci génne. Mor Thiam, bul ko ci génne. Ay Mor Thiam, bul ko ci génne. Sama baati ba bul ko ci génne. Bakal leen bul ko ci génne. Bakal leen bul ko ci génne. Bakal bul ko ci génne. Mor Thiam. Bàyyi Cheikh Ibra, Cheikh Ibra ñaari yoon. Si li nga fi waxit bari na. Loolu dëgg la. Li nga fi waxit bari na. Mor, li nga fi waxit bari na. Li nga fi waxit bari na. Li nga fi waxit bari na. Mor Thiam nee na lu mu wax Mor rek ci géew su dikkee ba dem war naa ni des na ko commentaire. Mor Thiam rek ci géew su dikkee ba dem war naa ni des na ko commentaire. La nga dindi la nga defoon na ci kër Yàlla dama garab ku koy jëmbat du ko suuf la kër ga ci dëkk Mor ataraay déggeeti na Kaniru ko la feccal ma lii. Mari ko ba joor dañu faral mara teer. Mor Thiam mari ko ba joor dañu faral mara teer. Ak leen bàyyi Seex Ibra, Seex Ibra ñaari yoon. Sëñ Moustapha Fatick mi taamu ak la jumaa ji ci Tuuba moom la réew mi taamu. Soxla bi ne tekk nga woo ca galas nga fekk maamu tawa ak nga woo ca galas. Xam nga teel a nangu dana yombal duma man de nangu naa. Lii teel a nangu te yombal duma man de nangu naa. Ku fekkoon ba gelaw ba nga def di nga bëgg a daw. Lu tax espérance di la wër roppalaan naaw ba tiim la ba yeboo bañ a dem sax xam nga ne jàppas la. Soo màggatee ba nga sippi sa remplace dina jafe. Soo màggatee ba nga sippi sa remplace dina. Soo màggatee ba nga sippi sa remplace dina jafe. Soo màggatee ba nga sippi.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.